الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroo mantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki jaami Yàlla yépp, noo ngi nuyu ñépp ci biir réew mi ak ci bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen nuyoo fii ci dëkk bu tedd bii di Touba al Mahrousa. Dellu si tey ci jataay boo xam ni moom lañu bëgg a tàmbali séq kook yéen, mu dugg ci xidmatul xadim, muy sax ci liggéeyal sëriñ bi ci jullit ñi, ci taalibe yi rawatina, ba lu ci waaye mën a karfati ci njariñ nga karfati ko, jariñoo ko. Di ko defe nag ci barabu Saxum Tuuba, seetub murit yi, fi ñu duppee studio Serigne Fallou Mbacké borom ngëneel. Di sant ñi nga xam ni ñoom lañ dénk sàq mi, ñu di ko saytu ci seen taxawaay ak seenu taalibe ak seen engagement. Jiital ci Serigne Cheikh Loum, Serigne Cheikh Sarr, Serigne Omar Sall ak ñi ci des ñépp, ku jege ak ku sori. Di nuyu ñépp, waaye di jagleel cant ak ngërëm ki nga xam ni ñi nga xam ni ñooy soppee Saxum Touba, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu bokki taalibe bi yépp nag, di am mbégte ci ñépp, di tàllal sunu loxo Yàlla sunu borom, di ko jégglu ci li nu xam ak li nu xamul, li nu tey ak li nu teyul, ndax mooy ki nga xam ni jéggale du ko wàññi dara, te moom moo bind jéggale, bind yërmande, bind ñeewante, di ko fasaaleel ñépp, waaye di ci teg loo xam ni mooy képp ku di jullit, di taalube, di doomu aadama, noo ngi lay baalu àq buñ la ko ameelee, buñ ko xamee ak buñ ko xamul, buñ ko matewul it, noo ngi lay ñaan nga baal nu àq ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ci yow mu taasuwaa bii ñu nekk ci weer wu tedd wii, di ndokkeel ñépp ci atum jullit ñi. Nu waxoon ci ginnaaw njariñ li ak fonk gun ko war a fonk, donc ci ndokkeel ñépp, di ñaan Yàlla dellusi ko ci nun ci tal ak fekke ak wér-gi-yaram, te fekke geeg tal gi Yàlla nañ ci Yàlla xiir ci boppam, nim nu dimbalee ba xiir nu ci yonent bi, xiir nu ci Cheikhul Khadim. Kon noo ngi balu ñëpp àq, di bal ñëpp àq, di wax déwénati, di sant Yàlla nag cant gu am lub àpp ci xéewal yi mu nu defal yépp, te bi ci ëpp ëpp ci njariñ mooy boole gim nu boole ak Serigne Touba, boole gim nu boole ak Serigne Touba.
Te li waral jotaay bii tey wone ne ko te dina gën di ko wone, ndax lii day exclusivité, day guléet lu kenn musta waxtaane. Nu xalaat ko ginnaaw bopp bi guddeeg bëccëg looloo nekk sëñ bi ci nekk, nu xalaat ko bëgg ko waxtaane, mu doon loo xam ne buñ ci yemoon dong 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 war naa tax ñépp nangul Cheikhul Khadim, jox ko seen bopp te Yàlla tax. Loolu dinañ ci dikk, moo waral jotaayu tey bii. Kon buñ ko santee ba noppi, li tax nu toog tey nag, baat bii may wax ci la bokk, mooy ñaan Yàlla. Nin ko daan baaxoo tàmbalee, noo ngi ñaan Yàlla, moom lu ko neex rek lay def, Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, taw féexal ko ci yenub lislaam bii mu yenu te ñu dénk ko Serigne Touba, te lépp lu mu ci def nu ànd koog moom, fekke ko, tal ko, te bu noppee nu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw loolu tey damay ubbi rek, ñëwuma ngir def benn exposé, waaye damay ubbil koo xam ni mbokk la, xarit la, wëllëre la. Saxum Touba dañ fee initier loo xam ni mooy bëgg a waxtaan ci benn thème boo xam ne mën naa dem ba fii ak déwén te du jeex, waaye dinañ tànn 28 nit ci bokk yi di boroomi xam-xam yoo xam ni ku noppi ñu yobal sàq mi mu dem fa moom toog waxtaan ak moom ci loolu. Loolu mooy lan? Mooy addu'a, l'évocation de Dieu, ñaan Yàlla. Jëmmi ñaan lan bëgg, ab thème la boo xam ne exclusivité la ci Saxum Touba, ñu waxtaan ci. Waaye lu tax ñu di ko indi mooy Serigne Touba rek tax ñu di ko indi. Danoo dem bay xool ni ñuy duggee ci biir xasida yi ak di dund sëñ bi, nu yàgg seetlu lool ni ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàllee, jëwriñam ba, sangam ba Serigne Touba, ni li mu ñaan Yàlla kenn kenn ci kaw suuf ñaanu ko Yàlla. Li Sëñ Touba ñaan Yàlla kenn ku ko ñaan Yàlla amul, bàyyiwul dara. Waaye am na leen lu ci topp, maanaam xeetu ñaaninu Yàlla ni Sëñ Tuubaa di ñaane Yàlla amul kenn ku ko ci fekk ci kaw suuf. Benn doomu aadama bu mos a ñaane ni Sëriñ Tuubaa ñaane Yàlla kenn ku ko mos a def amul. Forme ñaanam, maanaam forme bi muy ñaane Yàlla kenn ku ko ci fekk amul. Te loolu nee naa leen fii ba déwén sàq mi exclusivité bi ay boroomi xam-xam, ay bokk yoo xam ni naka jëkk ñu ngi ci yoon wi di ko dundal te dundewuñ ko. Incha allahu rabbi danañ ci ñëw benn par benn. Tey nag ñu tàmbalee ko ci menn mbokk moo xam ni mooy Serigne Cheikh Thioro Bousso, di doomi Serigne Assane Bousso moom Serigne Mbacke Bousso. Nu bokkoon nekk jàng ca Arabie Saoudite, université Roi Saoud, Jamiatul Malik Saoud. Mu nekkoon faculté boo xam ni ma nga fa doon jàng dirasat islamiya, faculté bi doon jàngale les études islamiques, dirasat islamiya ca Riyad. Nu nekkoon fa, mu fekk nu fa, nu nekk fa ak moom ba ni mu ñibbisee. La ko taxoon dem mu Yàlla ak yonte bi sëriñ bi mu wéy ca, mooy tey jii mooy imaam yi raatibu jumaa yi Gédé, mooy jiite ajjuma ci jumaa yi Gédé, mooy imam bi sëriñ Cheikh Thioro Bousso, di rekk ci sëriñ Abo mi di xalifaam, ñu nuyuwaale ko sëriñ Abo Bousso bi xalifaam sëñ Assane. Sëñ Cheikh Thioro Bousso moom nag moom lañ tàmbalee mbir mi ci exclusivité bi, muy l'importance de l'évocation de Dieu, ahamiyatu du'a fil islam wa makanatu du'a inda Cheikhul Khadim. Maanaam am gu am ñaan, am gum am importance fa Yàlla ci lislaam, Wàccuwaayu ñaan ci Sëriñ Tuubaa ak nu Sëriñ Tuubaa doon ñaan Yàlla. Loolu kon képp kuy topp sàq mi, fexeel ba bu mu lay raw, ndax bu ñu jógee ci sëñ Cheikh Thioro Bousso, xel dina dem ci ñu baree baree bare, waaye mu nuyuwaale ñan fa bokkaloon nekk ca Riyad, tudd ci ñenn rek ñu yóbbaale ñu ci des, muy Cheikh Sidil Muxtar Ka. Yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, di nga ko gis saa su nekk ci cérémonie officielle bi ci màggal gi ak yeneen ci ñi ko xamul. Ñu bokkoon nekk ca Riyad di dund Serigne Touba ba dellu si waat, nga xam ni képp kuy war a dem nga réew arab ya, loo mën a jàng ak lu ñu lay tudde, boo ñëwee ñu jàngal la, te teewul ñu ngoy ci Serigne Touba, bañ ko yemale ak dara, di wéele am njàngaleem. Teg ci Serigne Mountakha Diatara, Serigne Alaaji Gay, Serigne Fallou Lo, ñoom ñëpp noo bokkoon nekk ca Riyad di jàng université Roi Saoud, doon fa dund ba yor fa daayira, tudde ko Nooru Daara, ñu tudde ko Nooru Daara ni Yàlla defoon noonu ñii nu jiite daayira ba ci Riyad ak bokk ya nga xam ne ñoo doon ay ni ñu koy tudde léeg-léeg moodu moodu doon fa liggéey, étudiants yi di taalibe yëpp ak moodu moodu yiy liggéey yëpp, daayira ba ñu boole ko muy benn, ñu fay nekk di ko dundal, di jël sunu lan man di ko ca def, di ko jébbale si at mu nekk su ñëwee vacances indi ko jox ko ki fi nekkal Serigne Touba dans les années 80. Kon jëmm ji may leen di wax tey muy Serigne Cheikh Thioro Bousso, moom la Saxum Touba moom lañ yeble woon ci moom, mu def ci waxtaan wu am solo ci diggante Serigne Touba ak ñaan ak wàccuwaayu ñaan ci lislaam. Loolu nag yaakaar naa ni buñ demee ba ne al ibadatu al du'a moxul ibada, maanaam ñaan Yàlla mooy yuurug jaamu Yàlla ak yuur ko xam li mu doon ci nit, cerveau li mu doon ci nit. Ñaan nag mooy yuurug jaamu Yàlla, li jaamu Yàlla di màgg màgg, ñaan mooy ak yuuram. Nit nag bu ca yuur ga dañee dara di sutu ca. Kon ndekete ñaan kuy jaamu Yàlla te boole woo ko ci wala nga boole ci yëm gën a fonk, daanaka jaamu woo Yàlla. Nu ñëw nag ci Sëriñ Tuubaa, moom xeeti jaamu Yàlla yépp benn bu ci nekk mu def ca lu kenn deful, jaamoo Yàlla nu kenn jaamoowul Yàlla, royee ko ca sangam ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën koo sell li ñëpp, gën koo kawe li ñëpp, gën koo mettile woon ñëpp nag. Waaw, doon ko jaamoo fu metti, waaye gën koo yàggale ñëpp it nag, mu yàgg lool ànd ak tartar yi. Mu ci biir ñaan googu nag li ñu ci introduction di ko taqdim ubbi rek ngir sëñ Cheikh Thioro ñëw ci, ñun dinañ ñëwaat bis bu nekk incha allah di ñëw di leen wax ci ñaan ak njariñam ak sëriñ bi ak ñaan. Waaye liñ ci njëkk a wax sëriñ bi, xool leen bi muy ñaan ay ñaanam yépp, xasida yépp, boo ci dugg doo ci dugg benn ba génn te fekkoo muy ñaanal jullit ñi, al ummal muhammadiya, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Sëriñ Tuubaa, kenn ku taxaw ci kaw suuf dib jullit ni la Sëriñ Tuubaa ñaanal lim la ñaanal, kenn ku la ko ñaanal amul. Roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu lu ñuy jël loxo la di ko ci teg, du lu ñuy wax. Duggal ci xasida yi, xasida goo dugg ba muy tàmbale ci jullit ñi lay tàmbalee, ci la koy daaneele, ci ñaanal leen tey ak ëllëg. Loolu wakkaana xàqan rek bu ma ci indi woon benn rek mu doy. Waaye itam jullit ñooñu mi ci jiital yonent bi, di julli ci yonent bi, di ko ñaanal, jiital ko ci jullit ñooñi, teg ca ay waajuram. Loolu boo demee ci sindi di fekk ko ca ak yeneen yoo xam ni ay waajuram la ko jagleel, ñi mu feeñ ci moom ci zahir, teg ca ay bokkam yépp ak taalibe yi. Dem na bay ñaanal ay dëkkandoom, waaye romb na foofu, ma ngay ñaanal nag léegi koo xam ne Yàlla la bind rek moo la bind. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa hadi rada. Waaw, ma ngay ñaanal ñëpp.
Foofu nag danañ fi taxaw tuuti, ndax ñu baree bari dañ naan mi ngi ñaanal bindeef yëpp. Dëgg la, yaa man jaddahum badaa, waaye sëriñ bi bàyyiwul kenn ku Yàlla bind. Loolu nag boo ko déggee mën nga ne ah kon de day ñaanal yéefar yi, moom mi ngi ñaanal rek ku Yàlla bind. Jullit moom xam ngeen ni li tax mu di ko ñaanal leer na, jërut a laaj. Kon nan lay ñaanale ki dul jullit? Na ci nit ñi def attention ci waxtaan yi. Ki dul jullit, ñaan gi ko Sëñ Tuubaa di ñaanal, Yàlla na Yàlla wëlbati xolam ba mu bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nangul Muhammad, loolu la koy ñaanal. Bu duggee ba noppi nag mu soog koo boole ci li muy ñaanal jullit ñi. Loolu la Sëñ Tuubaa di ñaanal ku gëmul Yàlla wala ku dul jullit, Yàlla wëlbati xolam mu gëm Yàlla, te loolu lu ko gën a rëy amul. Loo ko mën a ñaanal bu xol ba mën a wëlbatikoo ba gëm Yàlla topp Muhammad, loolaa gën a rëy ci moom lu ne. Su duggee nag ci biir ba def loolu nag mu boole ko ci ñaan gi muy ñaanal jullit ñi, te dinaa ci indi firnde. Mooy bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan yansuru biha barakata rahmani ala ahibaihi wa aadaihi wa yansuru biha barakata rahimi ala jamii ahibaihi. Loolu boo demee ci rahmaanu rahim mu fekk ko ci xasida gi, mi ngi ñaanal fii mboolem koo xamante ni bii noon nga, mi ngi dafa boole soppe yonent bi ak noonu yonent bi, mi ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu am yërmande ci kaw àdduna, ñu am yërmande sunu borom ci barkeb yërmande sunu borom, yërmande jooju dal leen. Waaye wa yansur biha barakata rahimi, kii yërëm mbindéef fi yowmal xiyaam nag, loolu mi ngi ko jagleel ahibaahi rek, ñi sopp yonent bi rek rek teg nit mënoo ko sopp te gëmoo ko. Kon ñi ko sopp te gëm ko ñoom la ni wa yansuru biha barakata rahimi ala jamii ahibaihi. Loolu nañ ko déglu bu baax a baax, maanaam kii xéewal bind fi ci àdduna, barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yërmande moom Yàlla na wàcc ñi bëgg yonent bi ak ñi di ay noonam, ahibaihi wa adaahi, na wàcc ci àdduna. Loolu àdduna rek la yem, foofu la yem ak ñoom. Ñi nga xam nag ñoo ko topp gëm ko nag, barakatu rahim na leen dal, mooy wa yansuru biha barakatu rahimi ala jamii ahibaihi. Loolu mooy jullit ñi rek. Kon nañu def ndànk ci ni bu ñuy waxati ni ñaanal ni ñëpp it nañ koy leeral ni mu ñaanale ñëpp. Bu loolu jàllee, Yàlla Sëñ Tuubaa forme bi muy ñaane Yàlla, maanaam façon bi muy ñaane Yàlla, kenn kenn fekku ko ci. Benn moom day jëkk a fekk ni ñuy waxe suñu mbokk yi nekk ci réew mi, ñuy wax ay mbokki géwél yi, bu ñuy jëw ci nit di ko fàttali boppam, di ko tagg, di ko fàttali jolore maam wala nangam ba yaramam jëngu, sunu borom foofu lay jaar Yàlla. Li muy jëkk a def mooy day tàmbali di tagg Yàlla, di julli ci yonent bi, di kañ Yàlla, di ko sant. Xasida yépp alhamdulillah xaqil mubiin, mënuma koo lim, dinaa ci ñëwaat man sama waxtaanu bopp woo xam ne loolu la jagoo, xasida par xasida, di tagg Yàlla, di ko kañ, di ko kañ ba Yàlla da ngay yàgg ni bu Yàlla doon nit da nga naan Yàlla fi mu toll am na lu mu yëg, fu mu jaar joxe. Nga defe ni ci la yem, muy julli ci sangub sang yi, li Yàlla gën a bëgg, mu di ci julli, di ci julli, di ci julli, di ko sant yëwal bi nag di ko jéggalu. Bu defee yooyu yëpp nag ba nga xam ne bunt bi ubbeeku nag, mu ne ko Yàlla sottil ma. Maanaam Sëñ Tuubaa façon ñaaninam la ko kenn la kenn kenn fekk ko ci ni muy ñaane Yàlla. Yenn yi day jéggalu Yàlla, di toroxlu ci kanamam, di ko kañ, di ko tagg, di ko sant, di julli ci yonent bi ba mbir mu tàng jër, mu soog ni ko may ma nag. Yàlla ne ko am. Loolu lu amul benn werante la. Boo demee ci jullit ñi tey ni mu leen ñaanale li ma wax léegi, loolu mat la bu shifaay, dinañ ci ñëw balaa yàgg bu soob Yàlla. Boo ci demee rek nga xam ni ni mu ñaanale jullit ñi kenn ñaanalewul jullit ñi. Waaw, xasida gu mu dugg rek tàmbali ci. Waaw. Wa Wajal jamia al muminina fi lhuda wal muminati thumma aafim gada wajal jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimati bisdiyadihim tuqa wajal jamia al ulamai amilin wajal jamia al amilina muxlisin wajal jamia al muxlisina zahidin wajal jamia zahidin nasin wajal jamia nasina sadiqin wajal jamia sadiqina faizin wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan warahma wajal lahum fina hudan wa xayra wa kuffahum minna adam wa dayra. Ba fa mu yem. Boo demee ci wakkaana xaqan danga naan kii jullit ñi rekk ko tax a jóg. Kon loolu nun dañu tàmbali rek ubbi leen doon def rek, waaye dinañ ñëwaat noonu suñu wàllu bopp di leen ko faram-fàcceel benn par benn diggante Sëriñ Tuubaa ak ñaan. Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, waaye nag lenn la ci am na ci ñëpp bàyyi xel. Yàlla may na ko loo xam nag mayu ko kenn nag, ndax ñaan na Yàlla lu kenn ñaanul Yàlla, ñaane na ko nu ko kenn ñaanewul, Yàlla may na ko lu ko kenn mayul. Loolu nag dinañ ci dikkaat ne yaa leen fii ba déwén topp leen sàq mi. Mën naa ci ci gàttal rek ay misaal, waaye damay bañ mu gudd. Tuubaa gi nu nekk rek, déglu li wax foofu: wajalhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil mahisani. Mu ni Tuubaa gii di Tuubaa gii na ko def muy dëkk bi ñu gën a bëgg ci réew mi, bi ñu gën a bëgg ci réew mi. Loolu yaakaar naa kenn du ko weranteeti. Ndakaaru nit ñi daanañ ko bëgg di ko xemmeem, mais am nañu ko bëggoon xemmeem ko. Loolu xemmeem la woon, nobel la woon, du mbëggeel. Ndakaaru nobel la woon, du mbëggeel. Loolu day ruus. Am na ñoo xam fi toll nii fanaan fa ñàkk pexe tax ñu fanaan fa. Waaye Touba tey jii bari na ñoo xam bu ñu mënoon bis bu nañu julli si juróomi julli yi delluwaat. Am na ñoo xam ne àjjuma ji rek julli si. Am na ñoo xam ne nag lu dul dëkk fi dëkk fii lañ ko gënal. Buñ tuddee turu Touba rek seen xol day nox noxi. Loolu yaakaar naa ne kenn du ko werante fi mu toll nii. Jëmmi xoli nit ñi ni Touba xol mel ci xoli nit ñi, loolu mooy li Sëñ Touba ñaan fii. Li ma leen wax, wajalhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil mahisani. Na doon dëkk bi nga xam moom la ñuy gën a bëgg, gën a bëgg ci dëkk bi ci réew mi yëpp, bi Touba la. Waaw, fi boo nee Touba rek, baat bi boo ko tuddee rek xol yi di nox noxi. Maa ngi dem Touba nag moom nit ki day dem, day dem mel ni mu ngi dem àjjana. Touba laa demoon, ña la gis dong gàttandu la nga ni fa laa jóge rek, mbégte ma ñu am. Loolu kon yaakaar naa du jar leer gu ëpp. Kon yaakaar naa ni ci wàllu ñaan Serigne Touba di su ko dab. Waaye tey boo demee ci xasida yi lim ci ñaan nag, nee leen fii ak at ak Saxum Touba ak lii nga xam mooy importance de l'évocation de Dieu ak place su ñaan ci sëriñ bi, muy ahamiyatu du'a. Ñaan gi Sëriñ Tuubaa da ko boole ci julleegu woor ak yi muy def yëpp, ni ko ni Yàlla décrété ñaan, ni ñaan leen ma may leen. Te Cheikh Saliou waxoon na ko, nee na Yàlla yemul ci nga ñaan ko mu may la, mais boo ko ñaanul li mu yor, boo ko ci ñaanul da lay mere. Sëñ Saliou ko wax, nee na li Yàlla yor boo ko ci ñaanul da lay mere, yemul ci ñaan leen ma may leen. Maanaam ndax mën nga boo doon xalaat sax mën ngeen lu tax Yàlla décrété ñaan def ko mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Mën ngaa xalaat ci yërmande Yàlla ja ak cofeel ga ak yërmande ja moo tax mu décrété ko boole ko ci jaamu Yàlla yi gën a mag, ngir nga jàppe ko jaamu Yàlla, fonk ko ngir mu mën laa may. Ndax ni la julli di ñore, koor di la di ñore, yeneen natt asaka ak yu baax yëpp ni mu lay ñore, mu jël nag ñaan teg ko ca kaw yooyu yëpp muy seen yuur, ngir ñaan ñor la ba nga xam ni da nga koy dëkke guddeeg bëccëg. Te it loolu am na ci loo xam ni boroom xam-xam yi wax nañ ko, mooy Sëriñ Tuubaa Yàlla fi ko ñaan egg foofu ngay gisee directement loo xam ni day wax Jibril ni ko ki weddi wala muy jéem a weddi weddi lu bu ñaanee jox ko, muy ni àdduna si li ci nekk yépp jox ko jox ko jox ko, bu ma ko déggaat da koy jéppi, ndax ñàkk gi mu ñàkk reconnaître Yàlla ba noppi dem ba ci yàgg mu sàggan di ñaan, suñu borom da koy jéppi ni ko bu mu ñaanaat li mu ñaan jox ko ba mu doyal. Waaye nee na nag idaa daa al abdul muslim, day wax Jibril moom Yàlla ni ko téye ko bul ko jox. Lu tax? Nee na ndax Yàlla day am plaisir, day am bànneex ci reconnaissance bi jullit bi am, way gëm ji Gëm gim gëm boromam, nangul ko ko, xam ni moo ko moom, mooy kenn, moo ko bind, nangu gim nangu noonu ba doon ab jaamam, tàllal di ko ñaan, nee na Yàlla foofu Yàlla day am plaisir. Luy may Yàlla plaisir nag, yaakaar naa ni ku ne war nga cee daw. Maanaam saa yoo tàllalee sa loxo, julli sa ñaar rakka, jàpp ba set, wala yaa xam noo nekk di ñaan Yàlla ci anam bu sell, saa yoo koy def Yàllaa ngi bëgg jàkkaarloo yow di kontaan, di la xool rek. Buñ noon am bu amoon xol, dañ naan xol bi day sedd guy yi glacé. Su doon ko am xol, maanaam foo taxawee di ñaan Yàlla rek, muy wenn xeer ñaari picc, yaa ngi jaamu Yàlla ndax yaa ngi ñaan, waaye yow ñu ngi lay fajal sa aajo ci ñaan. Léegi nag yéex gam lay yéex a may nag, bu mu tax nga yaakaar ni yow Yàlla da laa jëppi wala da dul may, déedéet. Moom moo am bànneex ci tàllal gi nga koy tàllal loxo di ko ñaan, moo ci am bànneex. Heure bu doyalee nag ci bànneexam ba la lay jox la mu lay jox, wala mu maye la ko neneen sax nag, la nga koy ñaan gënul ci yow, mu bañ la ko jox, fegal la leen lu nar na ñëw ci yow. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, waaye Yàlla du dellooy loxo. Di leen dikk nag ci lu bari ci lii ma leen di wax tey jii daal, da ngeen di xam ne Saxum Touba seetu murid yi ubbi na bunt bu bees, muy exclusivité jëm ci bokki taalibe ak jullit yëpp, te Serigne Touba rek tax nga xam ni ku koy topp mën nga ci jóge nag jébbal sa bopp sax Serigne Touba bu faw. Ndax ni mu ñaane la kenn mus a gis ko ñaane noonu, li mu ñaanit la kenn mus a gis koo ñaan. Waaye sëñ bi defal xarin wa bardin, dem na ba ña nekk Europe te xam nañ ni ab sedd baaxul ci ñoom, ma ngay ñaan ab sedd aku tàngoor bu mu leen lor, mbas ak loo yaakaar Sëñ Tuubaa ñaan na ko. Loolu nag duñ ci mën a indi lépp tey, ndax sëñ Cheikh Thioro Bousso ñëw na ci bunt bi mu tàmbali, ñu tàmbalee ko ci moom, fas yéene jàll ci bokk yi ci des yépp nag. Kon nag yéen a ngi noonu, Saxum Touba ngi noonu, fexe leen ba bu mu leen raw, yaatal ko itam ba bokk yépp dégg ko, xam ni guléet kon diggante ñaan ak Serigne Touba ak ni Serigne Touba ñaane Yàlla mën na dem fii ak at du jeex. Buntu boobu lañ ubbi incha Allah. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه لوطني به نفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Tuuba, aski borom Tuuba, ci borom Tuuba, borom Tuuba moroomantewut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen fekk fa ngeen nekk, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaan sëñ Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér, di ñaan ci barkeb alxuraanul karim sëriñ bi dolli ñoo dimbali, barkeb sëriñ Tuuba. Di leen nuyu bu baax a baax, di teewaat seen jataay bii nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen, Saxum Touba seetub murid yi, muy Saxum Touba TV. Tey jii ñu ñëwoon fii ci kër sëñ Seexuna, sëñ Seex Buso, ñu koy wax sëñ Seexuna Buso Asan, ñu xam ko fii ci Touba Corniche Guédé, di imaamu jumaa yi Guédé, di jumaa di nga xam ne mooy jiite jumaa ji àjjuma, jumaa ji julli àjjuma. Ñu fekkoon ko fii tey jii ci këram, amoon ak moom aw waxtaan woo xam ne dañ ko seqoon ak moom ci suñ digganteem ak lislaam, diggante alxuraan ak li nga xam ne moom lañ koy seetee fii tey jii, di ko fas yéene nuyu bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Bousso.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi rusuq wa tamkin wa ridwanullahi taala ala abdihi wa xadimi rasulihi seyxina Ahmadul Xadim wa ala man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow Serigne Cheikh Sarr ak mbokku taalibe bi mi nga àndal muy Serigne Cheikh Loum, yaag mbokku taalibe bi nga àndal muy Serigne Cheikh Sarr, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ne ci micro bi ak ci caméraman bi, ci di am mbégte lool daje spectateurs yi ci seen bu am solo bi muy Saxum Touba, di seetu murid yi, muy seen boobu nga xam ne moom la Suñu xarit, suñu mbokk taalibe Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim di taxaw di ci liggéeyal sëriñ bi ak ñi mu ko àndal, liggéey bu am solo moo xam ne taalibe yëpp rafetlu nañ ko. Ñaan suñu borom gën leen ci defal ndam te muy jëm kanam bu baax, te sëriñ bi nangu seen bu liggéey. Rafetlu taxawaayu sëriñ Moustapha bu baax ci liggéey bi muy liggéey sëriñ Touba, te muy moo xam ne ba mu ko tàmbalee du tey, am na ci diir, waaye ñu ngi ñaan mu gën ci yàgg bu baax a baax rek, di ci gën a daje ngërëm sëriñ Touba ki tawfeexam. Di tàmbalee suñu kàddu ci ñaanal kilifa gu màgg gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla sàmmal ñu ko, bàyyi ko suñ kanam, mu taxaw taalibe yi ba li mu bëgg liggéeyal sëriñ bi lépp ci yoon wi mu liggéeyal ko te ñu ànd ko moom. Te xew-xew yi di jub si muy màggal yi, moo xam màggalu sëriñ Mbàkke Buso gi la, wala màggalu Daaru Xudoos, wala màggal gu mujj gi muy màggalu gi ci safar, suñ borom yóbbuñ ci te defal ñu tawféex ñu mën koo dundal ni ko sëriñ bi bëggee. Li nga xam ne moo ñu fi dajale woon tey mooy sëriñ Moustapha dafa sàkkoon ci ñun ñu tàmbali ay waxtaan yoo xam ne dañ koy jëmale ci ponk bu am solo ci lislaam, te mooy jaamu yàlla goo xam ne xëy na ñu bari nañ ca war a taxawee mën naa mu des, muy li ñuy wax addu'a, di ñaan, ñaan suñ borom subhaanahu wa taala. Ñaan nga xam ne moom la yonent boo xam ne mooy yokkuk jaamu yàlla. Mboolem xeeti jaamu yàlla yi, ñaan moo ci gën a foor. Sëriñ Moustapha nag gisoon ne bunt la boo xam ne xëy na ñu bari xaw nañ koo wan ginnaaw, wala boog nañ koy defee mën naa mu des. Mu bëggoon ñu tàmbali ci ay waxtaan yoo xam ne dañ koy ubbi rek sax, xam le lan mooy ñaan ak ban wàccuwaay la am ci lislaam. Ne incha allah dañoo fas yéene sax mu nekk ay émission yoo xam day continuer ba ci kanam, xëy na fekk màggal gi di agsi ñu ciy def ay waxtaan di ko gën a leeral ak di gën a leeral ni ko sëriñ bi jàngalee. Ndax jàpp nañ ne buñ ko xamee ni ñu ko war a xamee rek, taxaw ci ni ñu war a taxawee, yu bare bari ci jàmbat mën naa am dana soppiku. Ndax moom mooy li Yonent bi waxoon ne mooy silaaxul mu'min, mooy ngànnaayul ab jullit. Moom rek la ci lis mën a jaar ba liggéeyal suñu borom ci àdduna bi loo xam ne doo daje mu am ngërëmam. Suñu yaakaar tey ëllëg tam muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daa defoon ñaan muy ngànnaayam di gën a dëgër ci ay ngànnaayam. Suñu borom yi defal ko tawfeex mu am listijaaba ba mboolem lu mu ñaan suñu borom mu may ko ko ba liggéeyam bi fii mu àgg tey mu àgg fa. Sëriñ Muntaxa tam ñun ñëpp xam nañu waxtu ne mi ngi soññee ci jaamu yàlla googu, ndax xeeti zikrullah yi muy woote ak jàngal Alxuraan yeeg bi si xasiida yëpp xeeti ñaan la yoo xam ne rek dañuy fàttali ponk boobu diñ ci gën a soññi. Waxtaan bi nag Sëriñ Seex Loum ñu ngi ko nosoon ci ay tomb, tàmbalee woon ko ci bëgg ko tàmbalee ci xamle lan mooy ñaan ak ban wàccuwaay la am ci lislaam, ak xeeti ñaan yi nga xam ne Alxuraan nettali nañ ko te ay yonente daan ko ñaan, ak xeeti ñaan yoo xam ne saxaaba yi daan nañ ko ñaan ak ñu topp ci ñoom, ba noonu lañ ko topp bëgg a topp daal ba li ci baax ci sëriñ bi nag nga xam ne moom bi mu ñëwee moo yeesalaat jaamu yàlla gu yeesal gu mat sëkk-sëkk. Ñu bëgg cee joxe ay misaal rek ci ni mu ko yeesale. Ñoo ko waxoon ne waxtaan wi ab tàmbali lay doon ci bunt bi, waaye incha allah am na yaakaar day doon waxtaan yoo xam ne nii ay gëstukat ak i borom xam-xam nañ ci dugal seen kàddu gën ko yaatal. Buñ tàmbalee ci la xam le lan mooy ñaan, te baat bi ñu koy jëfandikoo ci arab naan addu'a, moom mooy sàkku mbir rek, sàkku dara rek. Buñ ko waxee ci lislaam nag mooy dimbandiku ak xeetlu ko suñ borom, muy mbir moo xam ne mooy dox diggante nit ki ak boroomam. Ndax doomu aadama muy jaamu yàlla moom relation bi gën a am solo diggante borom mooy mu ñaan ko, toroxlu ci kanamam ba suñ borom daal di xam ne kii ab jaamam la. Boobaa rek loolu la suñ borom soxla ci moom. Bu ko defalee loolu rek lu mu bëgg ci moom mën na ko am. Saa yoo xam demee ba am yitte ci sa xol wala sa nga am jenn rek, boo wéetee jokk ak suñ borom ci ñaan, ci la sa ngëm dana gën a yees, sa xol tam dana gën a dund. Ci la doomu aadama yëgee ne ku ñàkk doole la, ku war a wéeru ci ku am doole muy suñ borom subhaanahu wa taala. Ñaan nag am solo gu ma am solo ci dundug jullit, moo tax alxuraan yi teewoo ko lool lool lool, ba ñenn ci gëstukat yi sax wax nañ ne baat boobu muy addu'a ak baat yi mu nuroo yiñ ko jëlee, boo ko xoolee ci alxuraan mën nañ 90 baat yoo xam ne jëmmi du'a da ci jëfandikoo. Benn mu andi ismu bi wala faaxil bi wala fi'lu, ismu faa'il wala fi'lu bi. Mu ñëw tam amee maanaa yu bari ci alxuraanul karim, jëfandikoo ci barab yu bari ay ci maanaa yu wuute. Am na foo xam ne ma ngi fay firi jaamu yàlla, muy fi suñ borom naan Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wala yadurruna. Foofu anad'u ji ndax dañu jaamu lay firi foofu, ndax dañ jaamu koo xam ne mënuñu amal njariñ, mënuñoo lor. Mooy da ko jëmale woon ci ñi daan jaamu ay xërëm, mu leen di xamal ne ndax jaamu ay xërëm koo xam ne mënu laa lor, mënu laa jariñ, am na njariñ. Foofu baatu duhaa mi ngi fi firi ñaan, maanaam jaamu Yàlla, mi ngi fi firi jaamu Yàlla. Alxuraan tam jëfandikoo na ko ci geneen anam, jublu ci laaj dara, maanaam sàkku mbir. Mooy ud'uuni astajib lakum, sàkku leen ci man ma wuyu leen di sàkku. Am na fu mu ko jëfandikoo sax jublu ca wax rek, waxi kese, lu mel ne li mu wax ci suuratu Yunus, da'waahum fiha allahumma subhanaka allahumma. Nga xam da'waahum foofu wax rek la fay firi. Buñ demee ba ci àjjana la ñuy wax mooy subhanaka allahumma ba aaya ba jeex. Léeg-léeg sax mu firi woote, woo nit, woo dara, woote ci dara rek, yawma yad'ukum. Kon daal am na ay sens yu bari ci biir Alxuraan baatu duwaa, muy baat boobu nga xam ne moom xëy na ci wolof ñun ñaan rek lañ koy wax, waaye daa bari prix. Loolu nag mooy wane baat bi yaatu gum yaatu mbir rek. Dañuy fekk nag Alxuraan li mu ko jëfandikoo ci jublu ci ñaan, sàkku dara, moom bari na lool lool moom. Ndax buñ nee sootul Baqara rek laaye 186 ji, man ke naan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxal nit ñi ne leen buñ ma ñaanee de man ku jege laa, koo xam ne luñ sàkku ci man mën naa leen ko may. Fekk booba ñi nga xam ne xamaguñu woon suñu borom dëgg-dëgg dañ ko laaj yonent bi naan ko wax suñu borom daa jege wala daa sori, mu ne ko tontu leen loolu, na xamal ne ku leen jege laa, koo xam ne saa yu ma ñaanee mën naa leen may la ma lañ bëgg lépp te du wàññi dara sama nguur gi. Kon baatub duwaa foofu ñaan la fay firi. Jëfandikoo woon na ko ci feneen tam ci sootu Xaafirin, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ud'uuni jooju mooy ñaan leen ma, ñaan leen ma, ma may leen. Ñi nga xam dañoo rëy rëy ba nga xam nanguñ maa ñaan, ndax an ibadati ji boroom xam-xam yi dañ ko firi an du'a yi. Ñi nga xam ne rëy nañ ba ñu mënuñu maa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu bu ëllëgee wala yaasu billahi fa ñuy jëm toroxte lañ fay fekk. Mooy dañ tàbbi sawara te tàbbin wu ànd ak toroxte lay doon. Kon muy wane ne suñu borom bëgg na ko ko ñaan, ndax ñàkk koo ñaan day mel ni ngoo koo jaamu. Noonu la lañ gisee ñaan nag ni mu amee noonu solo ci lislaam. Diine yi ko jiitu woon sax noonu lañ ko joxe woon importance. Mboolem diine yi fu ma sa jaar rek te jóge suñu borom joxoon nañ ñaan wàccukaay bu rëy rëy. Li koy firndeel mooy buñ delloo ci Alxuraan nañu ci gis yonent yu baree bari mu tudd seeni ñaan. Buñ tàmbalee woon ci Sayyiduna Aadama rek, nga xam ne moom la njëkk a wàcce ci doomu aadama ci suuf, ba ñuy wax nit ñi du ay doomu aadama sax, ndax ñëpp ci moom lañ soqi ko. Ba mu defee bàkkaar boobee te bëgg a tuub, suñ borom da ko yenkeewal ak ñaan. Ñaan googee ca la jaan ba suñ borom jéggal ko, muy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Yow de suñ borom ñi nga xamal ne ñun tooñ nañ suñ bopp, muy moom ak soxnaam soosé di Xawaa, boo ñu jéggalul de daañ perte àdduna ak àllaaxira. Ñaan googu ca la ko suñ borom jéggale, wàcce ko ci àddina, jéggal koy bàkkaaram, def ko yonente. Kon ñaan googu Alxuraan nettali na ko. Noonu la nettalee itam yeneen ñaan yu jóge ci ay yonente, ku mel ne Seydina Ibrahim ba ci Seydina Isa ba ak ci Seydina Muhammad, ñoom ñëpp ci nekk buñ delloo ci Alxuraan nañ fekk mu tudd seeni ñaan. Adama ñaanam mooy googu, waaye Ibrahima tam ku bari woon nga xam ne mooy xaritu bi Yàlla, xalilullah, ku bari woon lu mu ñaan suñ borom la. Te Alxuraan tudd ci yu baree bari. Bokk na ci li mu waxoon ne rabbi ij'al lii muqiima salaati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'aa yi. Suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma may taxawal julli te def ma koo xam ne ak ñaanam dañ koy nangu. Bokk na ci ñaanam yu rëy yi nga xam ne ba léegi dañuy yëg njariñam, mooy lim ñaanaloon waa Màkka ne rabbi ij'al haazal balada aaminan warzuq ahlahu mina samaraati. Ñaan yooyu nga xam ne moom la ñaanaloon Màkka ba borom xam-xam yu bari sax gis nañu xéewal yi fa nekk ak worma ji ko nit ñi jox, mi ngi sababoo ci ñaanuk Sayyidina Ibrahima googee. Noonu tam lañuy waxaat nettalee ñaanuk Sayyidina Nuux. Moom it xam ngeen yonente la boo xam ne daa dajoon nit ñu dëgër bopp, ñoo xam ne woon na leen lu yàgg-yàgg ñu te ko wuyu, waaye teewut daa ñaan suñu borom rek fu mu toll. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne Alxuraan nettali nañu ko tam ko daan ñaan, lim doon wax naan Yàlla nag ma jéggal, jéggal sama ñaari waajur ak mboolem ko ànd ak man te gëm la, moo xam góor wala jigéen. Bokk na ci ñaan yi mu doon ñaan tam ba mu demee ba aw nitam dëgër bopp lool, mënul leen dara, Ca la waxoon suñu borom ne ko inni maghlubun fantasir. Yow de suñu borom, maa ngi lay xamal ne man mii de ku ñëwal doole la, waaye maa ngi lay ñaan nga dimbale ma. Yàlla ko suñu borom dimbale ba wàcce woon tuufaan woo ña nga xam ne gëmuñu ko woon, mu alag leen, ña ko gëmoon rek ñoo fa des ba doomu aadama yëpp sax ñooñu lañ soqi ko léegi. Ni ki noonu tam Zakariya moom it gis ngeen ay ñaanam ci alxuraan: rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot. Noonu tam Suleymaan ak nguuram gu yaatu gi lépp la ko mayoon mooy ñaan: rabbi xfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te may ma nguur goo xam ne kenn du amati gutal noona, te suñ borom mayoon nag ko. Noonu tam Ayuba mi nga xam ne suñu tegoon na ko ay nattu yu méttee métti, la ko ci génne woon mooy ñaan: inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Suñ borom de, maa ngi lay yëgal ne lor àgg na ci sama yaram ba metti ci man lool, waaye yow yaa ëpp yërmande ñëpp, maa ngi lay ñaan si yërmande. Ni ki noonu Suaybu moom it gis ngeen ñaanam gi ci alxuraan: rabbana ftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. Ba ci Moussa moom it mu nekkoon ku bari lu mu daan déeyaale ak boroomam, waaye ku bari lu mu daan ñaan boroomam la. Bokk na ci ñaanam gu siiw googu: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ila axiri laaya. Nga xam ne foofu mi ngi ñaan suñ borom defal ko dënn bu ubbeeku ba lim ko sant mu jotli ko nit ñi mën ko jot ci anam mat sëkk. Làmmiñam tam mu defal ko làmmiñ wu tàlli woo xam dana ci mën a wax, exprimer li mu bëgg a wax lépp. Def ñaan ko tam mu may ko ñu ko mën a jàppale, rawatina rakkam ji nga xam ne mooy Haaruna, mu def ci moom xam-xam te may ko kàttanu mu mën a ànd ak moom ci liggéey bi. Ni ki noonu tam Isa alayhi salaam moom it ku bari woon lu muy ñaan suñu borom la. Bu ngeen demee ci suratul Maayida ci mujj ga, yéen ngi fekk muy wax ay ñaan yoo xam ne ñaanoon na ko suñu borom ba ko nitam ñi ñëwee ne ko daal am na karaama goo xam ne boo ñu ko defalee dañ la gëm, mooy nga fexe ba suñu borom wàcce aw ñam woo xam ne day nekk ci palaat jekk mel na war a nekk, la ca war a nekk lépp nekk ca, mu jekki-jekki jógee asamaan wàcc suñu kanam, mooy maayida. Maanaam maayida ci loxo arabiya mooy foo xam ne dañ fay tegu ñam, defar ko nam ko war a defaree ba nit ñi mën koo jëriñoo. Mu nekkoon kimtaan gu réere, waaye mooy mu xam kàttanu suñu borom ak man-man, mu xam ne dara taw ko, mu ne rabbana anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i takuunu lanaa iidan. Maa ngi lay ñaan nga wàcceel ñu, nga wàcceel ma loolu ñu ma ñaan sàkku ci man, nga wàcce ko ndax ñu mën laa gëm. Suñu borom wàccee ko ko, wàcceel ko loolee. Ko wàcceel tëkku leen ne bu ngeen weddeetee nag dinaa jëflantee nag yéen. Waaye liñ ci bëgg a wax rek mooy ba mu soxlaa lool daa ñaan boromam, boromam may ko ko. Noonu tam lañ continuer ci mboolem yonent yi fi ma sa jaar rek, te sëriñ bi tudd leen ci tasawur saxaar, wax ne mat nañ xakkadun, maanaam 100,004. Ñoom ñëpp ci nekk rek boo delloo ci alxuraan wala ñu bari ci ñoom da nga fekk alxuraan wax ñaan yi ñu daan ñaan. Ba mu agsi ci nag sayyidul anbiyaa wal mursaliin, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga ne mooy sangub yonent yëpp, di yonent bi Yàlla mujj yabal. Moom it noonu la yittewoo mbirum ñaan. Nga xam ne suñ borom nettali nañu ay ñaan yu bari yoo xam ne moo ko ko yenkee baloon, mu ko daan ñaan ci àdduna, ci alxuraan nettali ko. Bokk na ca loola ñaan gi mu doon ñaan suñ borom subhaanahu wa taala ci, ndax moom daa jëloon ñaan muy ngànnaayam li gën a dëgër. Mboolem xeex yi mu daan def ak yi mu daan tasaare lislaam, lam daan jiital mooy ñaan. Saa yu demee ba jàmmaarloog noonu yi rek day ñaan suñ borom, te suñ borom dañ ko may la muy ñaan. Bokk na ci ñaan yi ko suñ borom yenkee faloon tam ko daan ñaan lu bari: waxul rabbi zidni ilman. Suñ borom, maa ngi lay ñaan nga may dolli xam-xam. Bokk na ci tam waxoon ne rabbi falaa taj'alni fil qawmi zaalimiin. Yàlla, maa ngi lay ñaan mboolem tooñkat yi nga génn ma ci seen biir ba duñ ma fréquenté. Bokk na ci waxul rabbi ighfir wa anta xayru raahimiin. Bokk na ci rabbi adxilnii mudxala sidqin wa axrijnii muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasiira. Ak yenn ñaan yu baree bari yoo xam ne daal moom daana ko ñaan boroomam te alxuraan nettali ko. Ak yeneen ñaan yoo xam ne ay yonente ne moom ñu ko jiitoon daanañ ko ñaan. Bokk na ci liy firndeel ne Sayyiduna Muhammad ku yitte woon ñaan la, li ñuy fekk ci hadiis yi ci xeeti ñaan yu wuute, ay tëggiin yu baree bari ak xew-xew yu bari. Daanaka yonente bi saasam jàngal na jullit yi ci lu ak action bu ñuy def rek ñu jiital ñaan. Ndax boo yewwoo teg say tànk ci suuf rek, la ngay njëkk a def mooy ñaan. Boo duggee sa wanag di waaj, war ngaa ñaan. Boo génnee di dem julli ci jàkka ja, ci jumaa ji wala jàkka ja, war ngaa am na ñaan yooyu jàng. Booy dugg ci jumaa ji wala jàkka ja, am na ñaan gooy jàng. Julli moom lépp ñaan la daanaka. Nga xam ne kon daanaka jullit bi bu xëyee ba li muy delluseewaate ci lalam, lépp ay ñaan la koy lay àndal. Lu ci Ci nekk rek fu mu toll rek am na ñaan gu mu mën a ñaan goo xam ne nii moo koy dimbali ci loolee mu ne toll. Kon noonu la ñuy gisee ne Yonent bi noonu la yittewoo woon ñaan, ba tax boo delloo ci téere yi xadiis yi sax, daanaka téere boo ci ubbi rek da nga ci fekk bunt boo xam ne ñaan lañ ko jagleel ci ñaani Yonent bi saa salaam. Sa Saxiixul Buxaari yi nga xam ne bokk na ci téere yi gën a wér ci wàllu xadiis, boo ca delloo da ngay gis al imaamul Buxaari indi ci bunt bu yaatoo yaatu, tudde ko kitaabu daawaat, téere ay ñaan. Xam ne ay bunt la ca def yu baree bari, lu jege 30 bunt yoo xam ne attey ñaan rek la ciy jàngale, tàmbalee ci atteb ñaan ni mu waree, ak teggin yaag, ak jamono yi ñu war a ñaan, ak ñi suñu borom di wuyu seenu ñaan ak xeet yëpp. Buntu yaatoo yaatu la ko def. Noonu tam la ko ulamaul xadiis yi ci def des defee, moo xam al imaam Muslim wala Tirmisi wala Nasaa'i, mboolem ulamaaw sunna rek, ku ci nekk taalif téere yi ñu taalif, boo ci delloo da nga fekk ay bunt yoo xam ne ñaan lañ ko jagleel. Muy wane kon ñaan goo xam ñaan wàccuwaay bi amoon ci Yonent bi saa sallam, ndax ñoom li ñuy wax lépp ci wax Yonent bi lay doon. Moom téere yooyu loolu rek leen tax a jóg. Ni ki noonu tam noonu Yonent bi meloon ci ñaan, saxaaba yi doon ko jàng ci moom, moom it ñoom it Yonent bi rek lañ daan roy, ndax suñ borom dafa leen waxoon ne laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun xasana, yéen saxaaba yi Yonent bi saa sallam mooy seen roy téef. Moo tax royoon nañ ko jaamu Yàlla gu mag googu. Kenn ku ne ci ñoom fonkoon ñaan lool, daawoo tàqali ko moom. Buñ delloo ci téere boobu tudd Ihya Ulumuddin te Imaamul Xasaali taalif ko, buntu ba mu tudde kitaabul askaari wa du'a, buntu bu yaatu la, téere bu yaatu la boo xam ne andi na ci buntu boo xam ne daf koo jagleel ñaan, andi ci exemple yu bare bari
ci ñaan yoo xam ne saxaaba yi daanañ ko ñaan. Tàmbale ci Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu ay ñaanam, nga xam ne moom mas naa ñëw ci Yonent bi sallam ne ko man de dama bëggoon nga jàngal ma ñaan goo xam ne dana ma dimbale sama xel neex, ndax damaa bëgg mokkal Alxuraan te ñaare fàtte ko dafa may yomb. Yonent bi sallam jàngal ko ñaan goo xam ne ba mu ko tàmbalee ñaan rek te la mujjee fàtte Alxuraan. Mi ngi tàmbalee ci allahumma inni as'aluka bi Muhammadin nabiyyika, muy ñaan gu xaw a gudd, ba ca mujj ga mu wax ne an tarsuxanil ilma wal qur'aan, an tarsuxanil qur'aan wal ilma wal amala bihi, wal ilma bihi, nga xam ne foofu la tëjee ñaan ga, waaye boobu ba mu koy tàmbalee ñaan rek ci la mujjee fàtte Alxuraan. Ni ki noonu tam ummul muminin sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, moom it Yonent bi sax jàngaloon na ko ak ñaan, te kenn ci saxaaba yu jigéen ñi la. Yonent bi daf ko waxoon ne ko del ñaan ne allahumma inni as'aluka min al xayri kullihi aajilihi wa aajilihi wa a'uuzu bika min sharri kullihi aajilihi wa aajilihi, ba wax ko ne wa as'aluka maa xadayta min amri an taj'ala li lahu rusdan. Maa ngi lay ñaan daal sama mbir lépp nga def ko aw yiw, moo xam lu teew ak luy ñëw, lépp na doon lu baax. Loo nar a dogal ci sama nit na nekk loo xam ne mujj ga mujj ko rafet lay doon. Bokk na ci ñaan yi saxaaba yi daan def tam ñaan Abu Darda. Abu Darda tam am na ñaan gum siyee yoon lool, goo xam ne Imaamu Tabaraani yi génn na ko ci téeréem ba, ndax dafa am bis ñu ñëw ne ko sa kër da daa lakk, yaa Aba Darda, sa kër lakk na de. Moo leen sama kër di lakkut. Wax leen ko ñetti yoon, sama kër lakkut, sama kër lakkut, sama kër lakkut. Ginnaaw ba am keneen ku del si ne ko ah Abu Darda, sa kër day ba sawara ñëwee ba jub ko daa fay. Mu ne xamoon naa ko de, xamoon naa ko, xamoon naa ko. Ñum toogaloon nag yéem ko lool ne ko waaw yow de sa ñaari wax yi yéem nañ, ndax ki njëkk a ñëw ne la kër gi daa lakk nga ne lakkut, jaaxal nañ, ndax yaa ngi fii nekk feeg yow demoo, noo ko mën a xame. Kii del siwaat ne la sawara ba mu jógee sa kër daa fay de, moom it jaaxal nañ, noo ko mën a xamee te booba léegi jógewu fi nga toog. Mooy leen li tax ma xam ko, Yonent bi saa sallam dafa jàngaloo ñaan goo xam nee na woon koo xam ne xëy nga jàng ko doo gis la naqari ci sa bis boobee. Mooy ñaan gi ku Yonent bi jàngaloon saa sallam ne inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man yaqulu haulaai alkalimat fii laylin aw nahaarin lam yadruhu shay'un. Ay baata ngi nii yoo xam ne ku wax, moo xam guddi nga ko wax wala bëccëg, dara du lor, te waxoon naa leen. Ñu ne ko baat yi mooy lan? Mu ne allahuma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ma shaa allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman wa ahsa kulli shay'in adadan. Allahuma inni a'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta axisun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ñaan googu la ko Yonent bi jàngaloon, moom pëstéefam ak dogoom xam ne xëy na jàng ko, kon la ko Yonent bi waxoon dana am, mooy du gis lenn lu ko naqar ci bis boobu.
Kon ñu gis ne ñaan lay tax mu gën a am solo tam mooy mu ànd ak dogu ak pëstéef, ndax moom ba mu ñaan xëy ñaan jàng ñaan gi rek la ko wóor na li yonent wax dana am. Moo tax ba ñëwee ne ko sa kër jommi na, mu xam ne loolu du am, ndax yonent bi jàngal na ko ñaan googu te xëy na ko wax. Noonu saxaaba yi meloon ci ñaan tam, ñu susoon ci ñoom ñu leen tudde ay taabi'un, ñoom it ci yoon woowu rek lañ jaar, mooy takkook jaamu Yàlla googu. Moom it Imaamul Xasaali indi ay misaal yu bari ci seeni ñaan, ku mel ne Mahruful Karxi yu muy wàllu yu siiw wuñ xam, bokk na ci li mu waxoon benn mbokkum taalibe ni ko doo kaay ma jàngal la 10 baat yoo xam ne nii boo ko xamee day doo loru àdduna, doo lor àdduna, doo àllaaxira, doo am lori àllaaxira, doo am lori àdduna. Juróom yi ngir àdduna la, juróom yi ci des ngir àllaaxira la. Te la ko ne ko woon saa yoo xëyete nag wax xasbiyallahu li diini, xasbiyallahu li dunyaaya, xasbiyallahu alkarim lima ahammani, xasbiyallahu alalimu alqawiyu liman baxa alayya, xasbiyallahu shadidu liman kaadani bi suuin. Loolu moom ci àdduna la aju, mooy moo lay musal ci mboolem loolu àdduna. Aju ci àllaaxira mu ne ko mooy xasbiyallahu rahimu inda al mawti, xasbiyallahu raufu inda al masala fi al qabri, xasbiyallahu alkarim inda al xisaab, xasbiyallahu latif inda al mizan, xasbiyallahu alqadir inda siraat, xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bokk na ci ñaan yi Imaamul Xasaali indi ci Ihyaa Ulumuddin, wax ne gaa yu baax daanañ ko ñaan tam, muy ñaanu Utba, ku ñuy wax Utbatul Xulaam, bokkoon ci awliyaullahi taala. Moom it dafa am ko masoon gis ba mu génnee àdduna, mu gént gis ko ci nelaw. Mu ne ko, mu wax kookee ne ko man de tàbbi naa àjjana ci ay ñaan yoo xam daanaa ko ñaan ba ma nekkee àdduna. Mu ne ko ñaan yooyu mooy ñan? Mu ne ko dama daan wax ni allahumma yaa haadiyal mudallina wa yaa raahimal muznibin wa yaa muqiila asratil aasirin irham habdaka zal xataril azim wal muslimina kullihim ajmain waj'alna maa al axyaari wal marsuuqina allazina an'amta alayhim min annabiina wassiddiqina wassuhadaai wassaalihin amin ya rabbal alamin. Mu ne ko ñaan yooyu dama ko ñaan bi ma nekkee àdduna, moo tax bi ma génnee àdduna nag suñu borom daal muy dugal àjjana. Kon noonu la borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci ginnaaw yonent bi, moo xam saxaaba yi wala taabi'oon yi, noonu la ñuy teewoo mbirum ñaan. Boo toppee taarixul islam, daanaka siècle boo dugg rek mën nga caa génne borom xam-xam boo xam ne taarif na ci ñaan. Buñ demee ci deuxième siècle bi, muy alxarnu saani al hijri yi, war a tolloog alxarnul attaasi'ul milaadi, maanaam cinquième, neuvième siècle ci milaadi bi, gis nañ ci borom xam-xam boo xam ne mi ngi tuddoon Muhammad ibnul Fadayli al Kuufi, taalifoon na téere tuddi ko adduwaaw. Buñ jàllee ba agsi ci troisième siècle hijri bi itam, ci la ñuy gis beneen borom xam-xam boo xam ne mooy Abu Daawud as-Sajistani yi, taalifoon na téere tuddi ko adduwaaw. Noonu itam la ñuy ñëwee ci quatrième siècle bi, fekk ci borom xam-xam boo xam ne al-Muhaamili yi taalif na téere tudde ko adduwaaw moom it. Imaamul Bayhaqi itam mi nga xam ne mi ngi doon dund ci diggante cinquième siècle hijri ak bi dëppoog 1600 ci 1060 ci milaadi, muy 11e siècle bi, moom it am na taalif, téere bu mu taalif ci ñaan tuddi ko ad-da'awaat. Noonu la ñuy continuer, noonu la ñuy continuer ak nag ci imaam Muhyiddin Abu Zakaria an-Nawawi mu siiw moom nga xam ne moom téereem bi daanaka mën nañ ne mooy almarjaul asaasi yu daanaka borom xam-xam yu bari ci la ñuy dellu ngir tibbe ci ay ñaan, mu tudde ko al askar wa daawaat, muy téere bu siiw siiw boo xam ne ni ba mu génnee moom ñëpp dañ koo njëkkante. Daanaka dañ ne moom résumé na mboolem la ko jiite woon ci xeeti téere ñaan. Muy téere bu siiw siiw boo xam ne mool nañ ko ay yooni yoon, tasaaroo na lool. Moom mi ngi doon dund ci 13e siècle miladiye bi, dëppoo alxarnu saamin, muy huitième siècle hijriye bi. Imaamu Nawawi téereem boobu mool nañ ko ay yoon yoon ba léegi, walilahi alhamdu, jàppandi na ci barab yi toppatoo téere yi. Buñ ci boolee nag ñaan yi nga xam dañ koy fekk ci téere hadis yi, téere hadis boo ci ubbi rek am na ci bunt boo xam dañ koy jagleel ñaan, moo xam Buxaari bi la, moo xam Muslim, moo xam Tirmisi, moo xam Nasaa'i, moo xam Ibnu Maaja, wala kutubul hadis daal, bu ci nekk rek dana am kitaab wala baabun wala fasul boo xam ne ay ñaan lañ cey dajale. Kon loolu la ñu gisee ne ñaan daal jullit yi nag jëkk dañ koy teewoo, ndax lim nekk jaamu Yàlla goo xam ne Yonent bi saa sallam melaloon na ko ne mooy muxul ibaada. Bu fekkoon te jaamu Yàlla am nag yokku, kon mën nañ ne jaam maanaam ñaan mooy yokku googu, mooy la ci ëpp solo. Waxoon na tam ne adduhaa huwa al ibaada, bu ñu wax jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy ñaan. Loolu tax borom xam-xam yi fi jaar yëpp yi teewoo woon ñaan.
Boo xam ne day ànd ak dogu ak la ca war a ànd ci teggi nag ak la mu war a àndal lépp ci sellal. Loolu tam moo woyoon nag dox dox ci alamul islam bépp ab diir bu yàgg-yàgg waxoon ci loolu lañ nekk, taxoog jaamu Yàlla gu mag googu. Waaye biñ demee nag ba jamono jaxasoo am culture yoo xam ne commencé na dugg ci monde islamique bi, rawatina bi nga xam ne occidentaux yi, muy tubaab yi, français yeeg anglais yeeg ñu mel noonu, tàmbali nañoo coloniser réew yu jullit yi. Ci lañ commencé dugalaale seen culture, te ñoom seen culture ñaan bokk ci. Ci la nit ñi nag commencé di wan ginnaaw ñaan, ndax jeexital goo xam ne culture yooyu jeexal na ko ñoom ak xeex gu ñuy xeex lislaam, ba yu bare bari ci ponk lislaam di commencé di wàññiku. Bokkoon na ci ponk ci wàññiku muy ponkum ñaan, ñu xaw koo ginnaawal, mujj daanaka wottee ko ak njabar ak i xërëm ak yu mel noonu. Ñu bàyyi di ñaan suñu borom, dem di ñaan jinne yeeg ñi nga xam ne ñoom ay mbindaafoon nañ comme ñoom rek. Ci loolu ci la alamul islam commencé dellu ginnaaw, dellu ginnaaw bu métti métti, bañ sàgganee ponk boobu, muy diir bu yàgg nag boo xam ne yàgg na lool, ba daal mën nañ ne ci alxarnu saalis al hijri, muy 13e siècle hijri bi dëppoog 19e siècle ci miladi bi daal, ci lañ commencé nag dellusiwaat. Ginnaaw bi nga xam ne ku tedd ki, suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, fenk na jant boo xam ne moo leeral adduna bi, fenk fii ci suñ gox bi, muy ci xar bu Ifriqiya, rawatina fii ci Bawal. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu feeñe fii jamono. Buñ feeñee nag jamono ba jaar fi mu war a jaar fépp ci wàllu jàng ak waajal boppam, ndax fam feeñee ci waajur yu baax ak ay milieu bi mu feeñee daal, dimbali na ko ak waajtaay woo xam ne suñu borom waajal na ko ak ndimbal loo xam ne daa ñëw ngir xett di jullit yi, xett li adduna bi. Ci la tàmbalee nag di yeesal lislaam, di yeesal lislaam ci lépp, ndax boo fekkoon na monde islam bépp daanaka mën nañ ne rek ñu xaw a dëddu lislaam, rawatina suñu réew mii nag moom muy Sénégal. Boobu fekk na boobu lislaam néew ci doole lool, ñu bëree bëri daanaka rek topp nañ tubaab yi, ñuy topp ceddo yi, ñuy topp ay caaxaan dal, ba lislaam tumuranke lool lool, ba ni ko suñu Musaa Ka di waxee ci Jasaawu Sakkoor ni sëriñ fekkoon jamono. Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu sax melal na loolu ci téereem boobu ñu tuddee Minanul Baaxil Xadiim. Ndam ko moo waxee mooy ci arab: walam tazal busuuxul islaami tantasiru wa tatawassau min bilaadin ila bilaad wa min jiilin ila jiil, yatalaqaaha alxalafu an salafi ila awaaxiri alxarni salis asar wa awaaxiri alxarni rabi asar, fa badaat al anwaaru tahda wa liwaau lislaam yatamaayalu yaminan wa shimalan, laa yastaqilu wala yartakisu ala quwatin tuqilluhu li kasrati alfasaadi wa zuhuri bidaa. Sëriñ Basiiru ci paragraphe boobu mi ngi ci wax ne lislaam ci njëlbeen ga moom doon na tisaaroo tisaaroo bu gaaw, fu nekk mu àgg fa. Xam nga lislaam mi ngi commencé Hijaas, muy Makka ak Madina, waaye daa daal di tisaaroo dem ci penku ba àgg Asie, ba àgg Pakistan ak réew yu sori yooyu, ñëw ba fii ci Afrique, dem ba ci Espagne, Andalus, yëpp lislaam àggoon na fa ci njàmbaaru saxaaba yi ngeen wutu woon. Kon lislaam ci njëlbeen ko doon tisaaroo tisaaroo gaaw, ay génération di ko jël, kenn ku ne booy dem nga bàyyee ko ña lay donn. Ñu ngi dund ci loolu lu yàgg-yàgg, waaye nag mujj yëf yi, niñ ko waxee woon léegi, ak soppiku di càmbalee am, mooy bi nga xam ne yàqkat yi tàmbali lañ jóg nag ngir gàllankoor jullit yi ba duñ mën a dund seen diine. Ba bi ñu agsi nag ci 13e siècle hijriya bi, jàpp njëlbeenu 14e siècle nag, ci la commencé mel ne leer yi ndaa commencé fay, leer lislaam tàmbalee fay, drapeau bu lislaam tàmbali di ne la luy daanu jëm ndeyjoor càmmooñ, taxawatut ci dara, yàqu ki saaroo lool, bidaa yi bari lool. Jamono yooyu la sëriñ bi radiyallahu taala anhu feeñ ci àdduna, doon jant boo xam ne moo ñëw ngir xettali mbindeef yi. Sëriñ bi ci boppam sax melal na jamono yooyu ci ay bayit yu bari bari. Buñ ci tuddee wenn bayit rek mën naa yóbbaale lu bari. Mooy li mu waxoon ne: isbaana jahran innama suyuuqu haasa zamaanu julluhum fuquuq, ci Masaalikul Jinaan. Ba muy melal jamonoom ni mu meloon, àgg na ba wax ne sax ñi sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo war a jiite nit ñi di leen teg ci yoon, mu jun sax ñoom dañoo mel ne ay fiir lañ yoo xam dañuy fiir nit ñi ngir bëgg lu ñu am ci ñoom rek, waaye tegatuñ leen ci yoon. Kon ñi nga xam ne ñoom lañ war a topp, buñ dëngee kon ñañ toppaate xom fu ñu jëm. Sëriñ bi foofu nekk jamono muy jamono ju lëndëm joo xam ne laaj na ku ko yeesalaat, ku ko leeralaat. Mu daal di jóg nag fas yéene leeral jamono Ca la waxe woon bayitam bu siiw woowee ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Ñun de islaam mooy suñ diine te moom lañ fas yéene yeesal. Daal di wax ne jaayante ma ak Yonent bi saa sallam ngir yeesal lislaam, te maa ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala defal ma tawféex ba ma man matal kóllëre ci jaayante googu. Ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullahu al wafa. Suñ borom it defal ko tawféex, may ko loolu mu jaayanteeg moom, mu mën koo mottali mottali gu mat sëkk ba ñëpp teg ci bët, ba nga xam ne delloo si waat na lislaam, ba ñëpp xamaat ne lislaam jii de mooy li suñ borom soxla, mooy ji sell. Am na taalibeem sax, Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, ci xasiida googu mu def ci moom di araakab di miimee bu rafet, wax na ca sëriñ bi fi mu fekk jamono ak fi mu ko yóbbu. Ay bayit yi arab yu am solo la yoo xam ne moo ngi ko tàmbalee ci ata wa tariqul qawmi kal qafri daarisa wa alaamuhu matmuusatun wal manasimu wa siiratuhum mahjuratun wa xisaaluhum hiya alxuulu zaamun fi lxaqiqati aadimu. Daa wax ne maanaam bi sëriñ bi ñëw, mi ngi fekk lislaam muy tariixul xawmi, yoonu lislaam, mu mel ne àll bu ràpp boo xam ne daa fa ñëw doo fekk te mel ne mandarga muy wane ni nit ma sa faa dëkk. Nun nit yi fa daan dund sax doo gis jeexital ajo ci ñoom, doo fa gis sax tànk lenn lu fa mas jaar, ma àll bu ñu triste daal, dara newu fa. Noonu la nuróole lislaam. Jikkoy gaa yu baax yi gàddaay leen, seeni jikko ak seeni doxin kenn xamatu ko. Daa mujj sax nuroog loolu wolof naan njuuma, nga xam ne daanaka dañ koy wax sax waaye dajeeg moom yombut. Noonu la jikkoy gaa yu bàyyi noonu làqoo woon ba kenn xamatu ko. Ci la continuer di wax ci abyaat yu rafet ba àgg ci ne wa jarrada sayful azmi raakila nujbihi ala tulyatil aadaay wa sayfu saarimu. Wax ne sëriñ bi moom bi mu agsee gis jamono ji demee noonu, mu nuróolee liggéey bi mu doon liggéey ak koo xam da ngay rocc sa jaasi ngir fas yéene xeex ak yàqkat yi ba damm seeni loos ñoom ñëpp, bañ yaatal la nga ma liggéey sab liggéey. Ba mu defee loola nag ci la yeesalaat lislaam, fa aslaha nahjul qawmi awdaha waadihin fala qaatiun yuxfa wala lissu kaatim. Mujj yoon wi leer nañ ba nga xam ne kuy doxat doo ragal ab agresseur bu lay dogale wala sàcc bu nëbbu ci yoon wi nga xam ne boo dajee moom mu jël sa alal, loolu amatu. Daa niroog maanaam dox bi lislaam aw yoon woo xam ne nit ñi dañ ci dox te mu nekk yoon wu leer naññ wu yaatu woo xam ne amul lenn loo fi ragal, te loolu sëriñ bi moo ko def. Daal di ne jasaahu anil asril jadidi ilaahu bi tajdidi turxan maxaahal anasim. Maanaam yàlla na ko Yàlla suñ fay fay gu sedd xol ci yeesal gi mu yeesalaat lislaam. Sëriñ bi nag yeesal gi mu doon yeesal lislaam, jumtukaay bi mu gënoon a jëfandikoo mooy tawxiid ju sell ju mat sëkk, wéetal suñu borom wéetal gu mat sëkk sëkk, ak torox lu jëm ci suñu borom, ak jël ñaan nag muy ngànnaayam. Jël ñaan muy ngànnaayam, ndax Yonent bi saa sallam daa waxoon ne silaaxul mu'min adduhaa silaaxul mu'min. Ab jullit ngànnaayam dëgg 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 mooy ñaan. Xëy na yeneen ngànnaay yëpp da ciy jaar rek, waaye ngànnaay la koy may kàttan dëgg dëgg mooy ñaan. Ndax la koy firndeel mooy xaswatu Badar, muy xeexu Badar ba mu amee ba yéefar yi ëpp lool jullit yi, ba Yonent bi jàkkaarloog ñoom daa toog sukk ay tànkam jublu penku di ñaan di ñaan ba mujj Abubakar Sadiq moo ñëw na ko na sa xel dal, li ngay ñaan suñu borom may na la ko. Mu door a tàmbali jàmmarloog ñoom ba gañe leen. Kon ñaan moom nag jekk moo doon ngànnaayam. Serigne Touba bi nga xam ne moo ko wut tam doon na ko ci liggéey boobu, mooy bi mu ñëwee ñaan la def muy ngànnaayam li gën a dëgër. Serigne Bassirou sax wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, wax ne aksaru amalihi baada zikri adduaa. Nee na sëriñ bi li ëppoon ci ak jaamu yàllaam ginnaaw tudd Yàlla ak julleeg ya ci aju mooy ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu la koy firndeel mooy boo seetantaloo rek ay taalifam, taalif yi mu fi bàyyi, lañ ci fekk ci xeeti ñaan ak nam koy jàngalee, ci nga xam ne sëriñ bi joxoon na ñaan wàccukaay bu am solo solo. Wàccukaay mën naa feeñ ci anam yu bari, bokk na ca yittewoo gi mu yittewoo woon xamle lan mooy ñaan ak maanaam ay conditions yi nga xam ne ci ngay jaar ba boo ñaanee suñu borom may la, ak leeral ñaan ban solo la am ci dundug jullit, ak yu bare bari yu aju ci ñaan yoo xam ne boo delloo ci Masaalikul Jinaan da ngay fekk ubbi na fa bunt bu yaatu boo xam ne ci loolu rek la cay wax. Andi na ca lu jege 40 bayit ak juróom-ñeent yoo xam ne yëpp ci mbiri ñaan la aju. Tàmbalee ci xam le lan mooy ñaan, jaar ci waxtu yi nga xam ne ku ci ñaan suñu borom mën na laa may, ak teggi nga xam ne kuy ñaan moom nga war a tegginoo, ba agsi ci suñu borom du seenu ñaan. Bëgg taalibe yi jàng ko ba xam ñaan am solo gi am solo ci yoon wi ak ci lislaam, te di ko jëfandikoo. Noonu itam la def ci Silkul Jawaahir, moom it andi na ci buntu bu yaatu, ginnaaw ba mu andi ay ñaan yu bare bari ci xew-xew yu wuute yoo xam ne boo tolloo moom war a ñaan, mu ubbi buntu boobe ndax Silkul Jawaahir mi ngi ko def ñaari buntu, baabul dunya ak baabul axira. Baabu dunya ba mu koy tëj, ba nga ko tëjee ay ahadis yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci ngëneelul ñaan. Bokk na ci hadis yam andi foofu, addu'a huwa al ibada. Sëriñ bi daa wax foofu ne jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy ñaan. Dellu waxaat ne laa yaruddul xadaa al mubram illa du'a. Bu Yàlla dogalee mbir mu war a agsi ci nit ki, la koy mën a tax dellu dogal ba suñ borom delloo ko rek mooy mu ñaan ko. Suñ borom mën naa dogal nit ki am lu ko waroon dal, waaye bu ñaanee rek suñ borom mën naa yëkkati loolee. Sëriñ bi moo ko wax ci Silkul Jawaahir. Bokk na ci hadiis yam andi foofu, laysa alallaahi akramu min addu'a. Suñ borom amul lenn lu gën a tedd ci moom ñaan. Ñaan moo ko gënal mboolem jaamu Yàlla yi, ñaan moo ko ci gënal. Loolu ak wet la ci sëñ bi yittewoo gi mu yittewoo ñaan, mooy jàngale gi mu ko jàngale ak ñaan yu bari yi mu andi ci téeréem yi. Bokk na ci tam xasaayid yi taalif ci wàllu ñaan, nga xam ne sëriñ bi moom ba mu jógee rek la tàmbali di taalif ay xasaayid ci ñaan ca njëlbeenam rek ci saahir. Ndax ni ko Sëriñ Basiiru radiyallahu taala nettalee, xasiidatu sindiidi gi ñuy jàng, muy Yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu, te mu doon xasiida ak ñaan goo xam daanaka rek waaye di ñaan mën nga ko caa fekk. Bi ko sëriñ bi taalif booba ci saahir, ay atam du sori 18 jàpp 20. Ndax ñu bari wax nañ ne ci taarix, moom bi mu ko taalifee di ko jox waajuru Maam Jaara Buso muy Maam Asta Walo Mbàkke, moom la ko njëkk a jox, te xam nga Maam Asta Walo génn na lu yàgg sax sëriñ bi door a woote yoonu murit. Kon ci njëlbeenam moom ba mu ne jógee rek ñaan la tàmbalee, te noonu mu jógee woon nag bàyyiwu ko ci étape yi mu jaar yépp, bàyyiwut ñaan. Ndax ci jamono yooyu ak ba ni mu ñëwee Mbàkke Kajoor, ba ni mu ñëwee Mbàkke Bawol, ba ni mu sancee Daaru Salaam ak Tuubaa, ba ni mu demee Mbàkke Baari, ay diggante bu xaw a yàgg la boo xam ne daanaka jege na 20 at. Waaye fu ci nekk rek xasida yi ñu jàng tey bari na ci yoo xam ne jamono yooyu la ko taalif. Ay Matlabu Shifaa yeeg Sakaw toog ak Matlabul Fawsayni, Jaalibatul Maraaxib, xasida yu bare bare ci diggante boobu la ko sëriñ bi taalif. Muy diggante bi daan déplacé jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol am fab diir, ñëw sanc Daaru Salaam am fab diir, ba sanc Tuubaa am fi juróom-ñaari at, ak bi ba dem na ni mu demee Mbàkke Bari di waajal tukki bi. Yooyu yëpp ay xasida yu bari yoo xam ne ay ñaan la làmboo, ci diggante boobu la ko sëriñ bi taalif. Bi mu nekkee ci géej gi itam loolu la wéyal rek, ndax bi mu nekkee ci géej gi wéetoon na lool, waaye moom ñaan la defoon muy wéttalam. Ñaan suñu borom ak di tagg Yonent saa salaam ak di julli ci Yonent bi, loolu la defoon muy wéttalam. Mooy bari na ay tawaalif yoo xam ne foofu la ko defee ci géej gi, ci xasida yi ñu jàng tey, yoo xam ne yu bari ay ñaan lay làmboo yoo xam ne foofu la ko taalife. Bokk na ci xasida wala xadd karam naa ak xasida googu ñu tudde addu'aul kabir, ak yu bare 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 yoo xam ne ci géej gi la ko taalife. Bi mu dellusee ci réew mi itam, ba ni mu demee gànnaar moom it gis ngeen ko, xasida yu bari ñu jàng tey gànnaar googu la ko taalife, te ay ñaan a ciy nekk ci ëpp, ak i julli ci Yonent bi ak tagg Yonent bi saa salaam. Wala lu mel ne wa kaana xaqan bu siiw bi mi ngi ko taalife gànnaar, te moom gis ngeen ñaan yi sëñ bi daxañ yoo xam ne daanaka mën naa defar adduna ak àllaaxira. Ba ni mu ñëwee Ceyeen am fab diir, ba ni mu demee Njaareem, mës bàyyi ñaan. Sëriñ bi daal mën nañ ne moom bañ ko tàmbalee gis ba niñ ko noppee gis, ni ko sëñ Muntaxa di waxee, mës bàyyi ñaan. Moom la defoon muy ngànnaayam, moom la defoon muy ab yóbbalam. Ñi ñu doon tërbiyee itam ci loolu leen tërbiyee, ci tudd Yàlla ak ñaan ko ak julli Yonent bi salaam, yooyu rek la tërbiya ñoom tërbiyee ñëpp. Ci Njaareem googu ci la taalifee xasidaam bu màgg googu nga xam ne moom bu masaan wax sama téere ba rek ñëpp xam ko, muy Nuuru Daarayni, muy xasida gu yaatoo yaat goo xam ne jege na 1000 bayit ak 300 ak sulëf. Muy xasida goo xam ne gu yéeme la, ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu da koo ràbb ci ay julli ci Yonent bi sallam yoo xam ne day dugal ci biir ay ñaan yoo xam ne yu matale la. Damaa bëgg a jàng tuuti rek ci ay abyaat ci Nuuru Daarayni yoo xam ne xëy na moom la ñuy tëjee waxtaan wi tey sax. Muy fi mu wax naan:
Yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa man bi alimin aalimin qad summiya, salli salaatan tuzhibu lxafula li xayri qalbi tamnau lufula, maa salaamin yakshifu lxitaa wa yajlubu rusuuxa wal ataa ala allasi xaala bayni abada wa bayna kulli man aba an yabuda sayidina Muhammadin wa ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Ab dog la ci Nooru Daara ni boo xam ne gis na ko li muy gàtt gàtt, lim làmboo ci xeetu julli ci Yonent bi saa sallam ak ñaan. Ñaan suñu borom mboolem luy ak càggante Yàlla sorel ko ko, andil ko ak sax, andil ko ay may, wuññil ko mboolem kiiraay itam lépp, képp koo xam ne tam nar naa dox digganteem ak jaamu Yàlla tam mu sorele ko. Door wax na door julli ci Yonent bi, nga xam noonu la ko ràbbee ay yàllaaw yaa rahmaan yu bari yu ànd ak salaatu ala nabi, ànd ak ñaan. Kon daal sëriñ bi moom man lañ ne téere yi fi bàyyi yëpp daanaka xasida yi ñu faral jàng sax jàpp ne lépp ay tagg la, da ci ràbbaale ci biir ay ñaan yoo xam ne moo xam jës bu la, moo xam muxaddimaat, moo xam muwaahib goo ci jàng rek sëriñ bi day tagg yonent waaye day dugalaal ci biir tagg yooyu ay ñaan yoo xam ne nii mën naa defar àdduna ak àllaaxira. Kon daal sëriñ Cheikh, comme naa waxtaan wi daa nekk buntu bu yaatoo yaatu boo xam ne sëriñ Moustapha daa waxoon rek ñu tàmbali ko ubbi ko, waaye ni mu ko bëgg a nose mooy mu nekk ay épisode wala ay émission yoo xam ne day tegaloo. Incha allah fas yéene ci dugal mboolem gëstukat yu bare bari ak borom xam-xam yi, ñu gën a yaatal buntu bi, gën a gëstu daal ñaan yi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci xaside yi, gën a fexe tam ba nit ñi gën ko xam, ñu fexe tam ba sëriñ bi ni mu jàngalee ñaan ak ni mu ko santaanee ñu tënku ci. Ndax dëgg la sax nit ñi moom waxtu ne ñàkk ñu ñaan, waaye nag anam gi ñu koy doxalee xëy na moo dox suñu digganteeg lu bari ci li ñuy ñaan, mën naa am ñu ci yeex a jot wala duñ ci jot nañ ci bëgg. Waaye buñ tënkoon ci ni ko sëñ bi nosee rek ci téeréem yu tedd yi, te loolu la sëriñ bëgg, sëriñ Moussa bëgg ci émission yi ñu gën ko jàngale feeg bisu màgg bi agsi, muy màggal gi agsi daal. Ni ma waxee woon ne daa bëgg ñu def ay waxtaan yoo xam daal incha allahu taala bëgg na cee ubbil buntu mboolem gëstukat yi ak borom xam yi, ñu andi daal buntu bi daal, ñu gën koo jox yitte, gën koo gëstu, gën koo xamal nit ñi daal. Di ñaan nag suñu borom dafa ñu tawfeex ba mën koo defee noonu. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la fa séene dugal ci buntu bi itam, Yàlla dafa leen ubbi ak ubbiku ba lim ko yéenee, nga xam ne moom waxtu wu nekk mi ngi taxaw ci liggéeyal sëriñ bi rek, waxtu ne mi ngi xalaat ay domaines yoo xam ne nit ñi laalaguñ ko mu ubbi ko ci mbirum sëñ bi, ndax sëriñ moom moo yaatu yaatu goo xam ne géej la, géej la goo xam ne amut tefes. Wet gu nekk rek boo ci demee ci mbiram, ci gëstu ci mbiram, da ngay def ne fii rek la féetale woon mbiram mépp. Sëriñ bi mel noonu. Kon nag sëriñ Moussa gis ne buntu bi xëy na buntu la boo xam ne ñi ko ubbeekoon bëreegut, te muy buntu ñaan, te muy buntu bu am solo solo bu nit ñi aajowoo ci jamono ju nekk, rawatina suñ jamono ji ñu toll, nga xam ne fu ñuy waxee ñi naan ñaan leen, ñaan leen, ñaan googu dañ ko war a jàngaat, xam niñ koy defee ba buñ ko defee mu am effet. Waaye ñaan leen, ñaan ngeen koo xam ne du ànd ak sàrt yi war a àndal, du ànd ak teggin yi war a àndal, loolu mën naa am nañ ko bëggee duñ ko ne amee. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla def leen tawfeex, ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi. Kon sëriñ Cheikh, loolu damaa jàpp ne nañ ko wutal beneen émission boo xam ne daal dañuy woo ñeneen gëstukat ñu gën ci gëstu daal, ndax loolu la ko sëriñ Moussa bëggee, ñu ubbi bunt bi daal, yaatal ko, wax ci li ci aju yëpp ba àgg sax ci génn ci yenn xasi ak ni sëñ bi daan ñaane. Moom it waxoon na ne bëgg nañu agsi ci ba xasida gu ne ñu génn la ca nekk ci ñaan ak na ko sëñ bi ñaane ak niñ ko aajowoo. Yooyu daal buntu la boo xam ne mi ngi suñ kanam insha allahu taala. Ñu ngi ñaan rek Yàlla fañ tawfeex man ca àgg te doxale ko ni ko sëriñ Moussa xalaate te daje ci ngërëmu sëriñ Touba. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV, ñëwoon fii ci kër sëñ Cheikhouna Bousso Hassane, doon fi def lii nga xam ne mooy jëfi ñaan ak kuy ñaan lan la war a ñaane. Tey jii nag lii mooy ponk bi nga xam ne moom lañ njëkk a tijjee ci émission bi nga xam ne moom lañ war a tijji, mu nekk ci suñ kanam, mu doon sarte ñaan, ana nan la ab jullit di ñaane, ana nan la ab taalibe di ñaane. Kon loolu la Saxum Touba TV tey ñëwoon fii tey ci kër sëñ Cheikhouna Bousso Hassane, ñu àndoon ci yéen ak yéen, ngeen fas yéen ñu cee topp, ñu fas yéene cee ànd ak yéen ba faw rek, ak mbooleem bépp borom xam-xam boo xam ne rek mi ngi ànd ak sëñ Cheikhouna Hassane mi, ñu fas yéene cee ànd ak yéen. Kon jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.